Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wassalaamu ala rasulihi al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ñaanal Yàlla tawfiq ak barke. Fan yi day dañoo dégg kàddu yu ñàkk teggin am ku koy wax di ko jëmee ci ñaari yonent. Jamono biñ koy dégg nag fekk ñu nekk cim soj mu xaw a metti ba doon na jafe ñu mën a def audio ca waxtu woowa, waaye lu mel noonu mënee su ko jëlale, ndax kat diine Yàlla ji dañ ko war a défendre. Bu nit ñàkkee teggin, rusul dara, lu ko neex def ba sañ a taxaw di jiiñ ab yonent njaaloo, booba nag képp kuy jullit sag fiiraange du la may nag nga taxaw ca mbir ma mel ne dara xewul. Jullit ñi li ñu moom mooy seen ngëm Yàlla, mooy seen diine. Loolu moo gën a foor ci ñoom seeni alal, gën a foor ci ñoom seeni bakkan, gën a foor ci ñoom lépp luy am. Loolu foor ci ñoom nag waruñoo bàyyi ay nit ñoo xam ne ñoom yeneen gëm-gëm lañ yor di ko foyee mbaa di ca wax wax yoo xam ne yu koy suufeel la, ba pare mbir ma yomb noonu ñu bàyyi noonu rekk muy jàll, ndax loolaay tax nag ñooñe di ko ñemee ka ñemewaat. Jullit ñi dañoo war a am fulla ju toll ne li ñu gëm daf leen di jaral, seeni gëm-gëm daf leen di jaral, ndax kat loola mooy tax kenn du ko ñemee laal. Waaye kat ku bàyyi sa gëm-gëm jëralu la dara, lu neex waaye wax ca teg ca, lu neex waaye def ca, te dara du ko ca fekk. Bu soobee Yàlla ci tooñ la la ñuy dëkk, ci tooñ la la ñuy dëkk. Li ñu war a njëkk xam moo di ne naan ab yonent kooku di jiiñ ab yonent njaaloo, kooku ci boppam ak kéefër la, day dugg ci ŋàññi ab yonent, kéefër gu biir la. Lii ŋàññi ab yonent mbaa di suufeelu ab yonent mbaa di ko askanal yu salte yii nii, nekk gi mu nekk kéefër amul kenn ku ci wuute ci borom xam-xam yi, kenn nag. Kon loolu lu ñu war a xam la, mooy balaa dara xew. Ñaareel ba moo di ne ñii di wax lii njëkkuñu koo def. Kii di wax lii doomam njëkk na fee taxaw di wax wax yu gën a doy waar jëme ko ci borom bi tabaaraka wa taala, jëme ko ci borom bi tabaaraka wa taala, di ko ñàkk teggin. Maanaam kii yonent la ñàkk teggin, waaye doom ja taxaw na moom di ñàkk teggin borom bi, di wax directement jëm ci borom bi wax ju ñàkk teggin, te booba baay baa ngi toogit di wax naan yow bu la Yàlla naree fay damay xeex ak moom. Subhanallah, subhanallah, ci wax ju ñàkk teggin jooju jëme ci borom bi tabaaraka wa taala. Kaddu yooyu nga xam ne rëy na rëyaay goo xam ne asamaan si sax xanaa mën na cee xare ndax rëyaay gim rëy. Waaw, ba kañ nag la jullit ñi di dégg kàddu yu mel nii di jib ci réew mii, Ba pare bu paree dara du xew. Te moo ne day bu fi juboon jëm ci bàyyi kenn wala ci kilifa kenn, soobe Yàlla da nga ci gis taxawaay yoo xam ne ka ko def duutu ko ñemee def. Waaye bu jubee nag jëm ci yonent mbaa ci Yàlla mbaa ci diine lislaam, toujours daal ay taxawaay moom dana am. Da nga gis ñu fiiral Yàlla lool akub yonentam di ca wax, waaye day des de, day des. Kuy natt daal da ngay gis ne tolloowul. Tey gépp kàddu goo xam ne nit yëkkati na ko mu jëm ci bàyyi diw wala kilifa diw wala yu mel noona, ci tooñ ko, wax ko lu ko jaaduwul wala suufeel ko, da ngay gis taxawaayu ña féeteeg diw moomee nañuy taxawee dafay tar ba nga yëg ne ñii am nañ lu leen naqari. Waaw, léegi nag bu dee nag dañoo laal Yàlla, laal yonent bi, laal li gën a màgg ci lislaam, taxawaay yu mel noonu nag lañ doon soxla ci ñépp. Kon ñun jullit ñi nañ xoolaat suñ bopp, ndax Yàlla ko yonentam moo ñu gënal suñuy baay, gënal ñu suñuy kilifa, gënal ñu suñu lépp, wala ñun suñ yooyu lañ gën a fonk. Lii kat ab laaj la boo xam ne ku ne danga ko faral di laaj nag sa bopp. Ñii di def yëf yii nga xam ne du dara lu dul ak yebaate dong, li tax ñu yeb jullit ñi ba di leen sañ a def lii moo di ne gis nañ ne Yàllaa ko yonentam ak yu mel noonu moom loo ci laal dafay sedd. Loolaa tax ñu koy ñemee di ko def ak a defaat. Waaye bu leen leeroon ne bis buñ ko laalee seen jàmm dana jeex tàkk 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 tàkk, duutuñ ko laal mukk, dufuñu. Ñoom ñii di def lii mosoo leen a dégg ñuy laal kenn ci ñi nga xam ne ku leen laal la taal bi tàkk. Du ñàkki teggin mukk ñooña, ñemewuñ ko. Waaye kan la ñuy ñàkki teggin? Borom bi ak yonent bi ak lislaam ak yonent. Aha, moo ne lii ñuy wax nii ci yonent bi, wax ko ci Yàlla, wax ko, bu leen leeroon ne buñ ko waxee feneen ni dara du leen ca fekk, loolu danañ ko fa wax. Waaye la tax duñ ko fa wax mooy xam nañ la leen cay fekk. Amaa ci Yàlla ko yonentam nag xam nañ na muy sedde, moo tax ñu ñeme ko. Lii nag du jàngoro la boo xam ne jullit ñi ñoo ko war a faj ci seen bopp. Ab jullit wurta am fenn fu muy féete ba nga xam ne foofa daal lay bañ ku ko laal, waaye Yàllaa ko yonentam moom lu ca waaye wax neex na ko, wala boog même bu ko mettee du ca wax dara parce que kii laalul sama waay. Luy loolu, jullit dafay féeteeg Yàlla, féeteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne moom foofu lay bañ ku ko laal, moom foofu lay bañ ku ko laal, ku ko laal laal ko, foofu lay bañ ku ko laal, ku ko laal laal ko. Te foofa moom ku ca dem, ku ko ca laal, bakkanam la ci pare joxe. Gis nga bu ñu àndee ko Yàlla, ànd ak yonent bi, ànd gu dëggu, foofu la ñuy dugal, foofu la ñuy dugal. Mooy Yàllaa ko yonentam dañ ci tuutul kaf, fowuñ ci, réewuñ ci, ku ko laal laal ñu. Jullit ñi yëg-yëg boobu lañ war a amandoo. Loolu buñ ko amoon ci lu tuuti rek, duutuñ kenn kuy yebaate wala kuy dof-dof lu duutu am ci jéem a dugg ci 18 yooyu. Kon wax ji naqari na bépp jullit, naqari na bépp jullit, rawatina nag muy amaka amaat, amaka amaat waxi kéefar yu bon yi ay nit di ko wax aka waxaat, di nu mu leen neexee di ko def ci lu fés, laqtoowuñ ko, xuumtoowuñ ko, waaye lu ñuy caméra la di dugal ci internet bi. Yàlla nañu Yàlla musal ci lii ñii nga xam ne waxi kéefar la ñuy wax. Yàlla bu ñu ci Yàlla jàppe, Yàlla nañu Yàlla jéggal, Yàlla nañu Yàlla jéggal te musal ñu ci ayu ñii. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.